Asalaamaaleykum wa rahmatulah barkaatu. Waa tey nag dañu fas yéene doxantu noonu ci waañ bi, defal suñu ceebu yàpp bu ne muut, macha Allah. Léegi am nañ foofu suñu poulet entier, am foofu suñuy accompagnement. Ceebu yàpp vermicelle nag lañuy defar. Léegi saucisson la moo nekk noonu, œuf dur baa ngi noonu ak suñu carotte bu ñu baxal ba pare. Léegi suñu ceeb baa ngi noonu ak vermicelle bi moo nekk noonu. Léegi vermicelle bi nag dañ koy saaf. Léegi yooyu ak kii yu koy accompagner, soble, poulet entier. Suñu léegi am nañ foofu suñu sauce vert, am nañ foofu suñuy curcuma ak suñu pat. Léegi moom lañ kee suñu ganaar ak tuuti. Une fois que ma piqué ko nag, dama du teg naa sama. Léegi damay jël sama saaf ko nag, dama koy saaf nag bu mu doore, parce que lii saaf doore. Di leen abonné, like vidéo yi, di leen partage, ngeen jàpp liggéey bi. Léegi nag saaf bi dafa war a doore parce que après dañ koy tëmbal si biir sauce bi. Gis ngeen saaf bi nu mu mel. Léegi une fois que ma pare saaf, damay jël sama kii, ma dëbb poivron, ma jël quelques poivron dëbb, boole ko ak soble, moom lay pour dooralee ko sama cin bi, ndax ceebu yàpp moom dafa war a doore moom, waaw. Léegi nii damay dëbb sama kii, ma jël sama ci nag teg. Léegi kii bi, cin bi nag dama segg ba yëpp dañ. Xam nga soo saafee mooy loolu, affaire yu ñuul yi da ciy nekk, da ngay dindi yëpp wala sur le feu nga changer diwlin bi. Léegi damay bàyyi, gis ngeen nu mu commencé doore nii. Léegi ñulug bi nag dafa war a yem, lii ñulug bi du bëri parce que amuma dara lu ma ciy togg, comme amul dara lu ñuy togg ci biir, dama koy ñulug ñulug bu yem rek. Léegi ma bàyyi ko, ñulug naa lii, dama bàyyi kii ñulug bi mu baax tuuti. Léegi su baaxee tuuti rek, ma jël samay kii, ma def sama nokkos. Nokkos bi moom lay sóoraale. Léegi avant may def sóoraale bi, damay defaale ci ginaar bi tuuti nokkos. Xam nga ginaar bi aussi dafay wara ci nokkos bi. Léegi damay dëbb yooyu samay poivron, def ci tuuti piment, moom lay dëbb. Léegi nag tey moom damay tay sama ceeb. Waaw, tey moom dama koy tay. D'habitude duma tay nag, d'habitude noonu damay kii rek, damay xooj ceeb bi rek tuuti, ma soog ko sóor noonu. Mais bàyyi tey moom ñu tay moom, comme ceeb bu weseng lay xaaw togg, ma tay ko. Gis nga maa ngi nii teg nii di ko tay à part. Xam nga ñun suñu cin yi du porte kii tayukaay, di ko dama koy tay à part ni pour ceeb bi mën a weseng. Léegi gis ngeen sama cin, damay jël samay ginaar tëmbal noonu ci biir, def ko ci ndànk. Léegi def tuuti nokkos, sama nokkos bu am poivron yak yépp, mu indi poivre suy ci ba gu yi kii yi du ginaar bu baax. Ma pat day sotti, bàyyi mu baax ci tuuti. Léegi gis ngeen suñu cin nu mu mel. Li Olof Njaay naan cin su baxee, su naree xeeñ, su baxee kii, su baxee neex, xaw ma nuñ koy waxee, mais mu ngi noonu daal. Gis ngeen nu mu mel, incha Allah. Léegi damay seppi samay ginaar sóor. Léegi dañuy jublu ci sóor bi, ma def sama nokkos nag, damay sóoraale man ceebu moom, même su nekkul ceebu yàpp sax, man dama bëgg a sóoraale nokkos. Waaw, sóoraale nokkos moom dama kaa bëgg. Léegi damay sóor upp sama kii, saaf sama kii vermicelle. Léegi sooy saaf nag danga ciy taxaw, parce que soo ci taxawul vermicelle bi mën na cramer wala mu kii yi marron yi du marron, xaw ma nuñ koy waxee ci olof baate. Voilà, léegi gis ngeen sama vermicelle bi mu ngi nii, saaf naa ko. Léegi nag damay jeexi sama cin. Léegi damay jeexi nii sama kii.
Damay bàyyi kii. Léegi gis nga may jeexee sama cin. Su ma jeexee nag, ma jël sama vermicelle sotti, ma bàyyi ko. Xam nga kii bi moo koy vapeur bi moo koy kii ñoral. Ma jeexi ba encore. Léegi ma jeexi, xam naa balaa maa ñëwaat nag dina fekk vermicelle bi ñor. Léegi ñu jublu ci sauce oignon bi, sauce oignon caramélisé bi. Léegi soble baa ngi noonu, def naa tuuti diwlin ci marmite bi, def kii sama soble. Léegi dama ciy teela def moutarde ndax sauce bi warul lax, dama ciy teela def moutarde. Tey nag awma vinaigre, noonu laa koy toggee. Léegi suñu sauce ngi noonu la indi ci sauce bi, ma sotti ci mu ko voilà. Léegi duma ci def kaane nag parce que gis naa ne lële dafa xaw saf kaane. Léegi nokkos bi sànk laa ci def noonu, poivron yeeg soble yeeg yooyu. Ñëw xool suñu marmite, dafa mel ni ceeb bi pare na nag. Fu mu nekk yekk rek moo des. Waaw, ñu dugg waañ, xawma dem taabal ba yekk mu des. Léegi gis ngeen suñu kii yaa ngi noonu, ginaar yi doore bi, gis ngeen nu ñu doorewee. Léegi dañuy commencé suñu yekk. Macha Allah, décoré nañ ko, macha Allah. Di leen wax bu leen fàtte abonné, ngeen like vidéo bi, ngeen partagé ko aussi, ngeen jàppale ñu ci liggéey bi. Su leen vidéo bi neexee, may leen ñu baaraamu kaw gi, ngeen abonné. Merci.